Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah, alhamdulillah, insha Allah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa radiyallahu an cheikh shuyuukhi Abil Abbas sayyidi wa mawlaaya Ahmad Atijani wa an waarisi sirrihima wa xalifatihima Abi Isxaaqa sayyidi wa mawlaaya Alxaaji Ibrahim Ñas. Ya himmata barhama uxduri lana fi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Wa baadu, mbokki Tànje, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp. Nuyoo bi nag maa ngi koy jox al imam al muqaddam Cheikh Pape Fall. Lu muy sant sant Fall dana ma ko mën a yóbbul fa mu war a jëm. Di gërëm lool tuddkatu Yàlla yi. Ñi moom jar nañoo gërëm lool. Ñi fi toog nii yëpp di ay tuddkatu Yàlla, man dafa fekk man namoon seen tudd Yàlla lool, ndax ñoom dañ ma koy jox dëgg-dëgg jox. Yal na Yàlla dundal leen, taxaar leen, làq leen fa yàq eggut. Ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp ci njiital Malick. Te bu ma ne Malick, Mamadou Jàmme laay wax, Mouhamed Jàmme. Te su ma waxee Mouhamed, Mouhamed laa bëgg a wax. Wax naa Zeynab, ndax góor mooy kilifa ak jigéen. Maa ngi leen nuyu ñëpp. Waaye nag bu may nuyu njaboot gi, ñooñu lay tudd rek. Waaye Fatima Thior mii, man su ma doon nuyu dëkk bi yëpp sax, ci moom laa ko war a jaarale rek. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di ñaan Yàlla kër gi Yàlla def fi jàmm. Waaye di sant Yàlla, lii xew nii doy na sant Yàlla, ndax lii de mi ngi mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim xëy rek ñëw si kër. Benn waay boo xam ne dafa bëgg bàyyi lool lool, dafa xëy rek benn doomam génn àddina. Comme Baye Niass dafa am itte, yéen a ko gën a xam, itteem jëm moo gën a xir gaynde moo yóbbuy buur. Baye dégg ko rek radiyallahu anhu, daal di jóg dem jaale ji ko. Bi Baye ne asalaamaaleykum ci buntu kër gi, ñu ne ko sëriñ bay ñëw. Mu ne lan? Ñu ne ko Baye moo ñëw. Mu ne lu mu fi wut? Ñu ne mu ne daf laa jaale si sa doom ji génn àddina. Mu ne laay, bët bu set yal na sama doom dee, bët bu set yal naa xam doom ji dee. Comme bu fekkee sama doom bu dee Baye dafay ñëw sama kër, bët bu set yal naa xam doom ji dee. Kooku foofu la tollu Cheikh Ibrahim. Ñun nag yu neex yi ñu ngi ñaan Yàlla ñuy dund te di ko xam. Ñun foofu lañ toll, ndax dee baaxul, nañuy dund te di ko xam. Waaw, nañ dund te bët bu set ñuy xam lii.
Ba baata wolof la.
Waaw, nañuy dund bët bu set te ñuy xam lii, ndax lii boo ci dundee rek da ngay yëg yow ci sa bopp ne ñàkk a dund ci lii baaxut. Te boo nekkee di dund ci lu lii, yaa ngi pertal sa dund bi, yaa ngi pertal sa dund bi. Ñu ngi sant Yàlla nag ba nga xam ne bés nit ñi dañuy wax ne bés bu ne borom lay niru. Gis nga zakir yi luñ mën a tudd Yàlla ak luñ sawar sawar, mbooloo mi leen déglu luñ sawar sawar, bu dee ki tax ñuy def jotaay bi Yàlla tollut ko woon fenn, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim tollut ko woon fenn, jotaay bi du demee nii, sikar si du saf Yàlla, mbooloo mi duñ ko demee, waaye jotaay bu nekk boromam lay niru. Te Baay radiyallahu anhu dafa bokk ci njàngaleem mu ne ñett ngi yoo xam ne seeni sabab dafa bari. Ñu ne ko ñett yi lan la? Mu ne wërsëg. Da nga gis kii nii la liggéeyee ba am wërsëgam, kii liggéeyee nii ba am wërsëg, kii liggéeyee nee ba am wërsëg. Mu ne kon wërsëg pour am ko yoon yi dañoo bari. Benn loolu taxumaa jóg moom. Mu Mu ne beneen bi mooy sababi dee dafa bari. Day dégg diw diw a ko rey, sabab la. Diw dafa daanu dee, diw dafa accident, diw dafa toog rek dara jotu ko mu dee, diw dafa fel. Kon sabab yi Cheikh Ibrahim mooy jàngale radiyallahu anhu. Mu ne kon sababi dee yi dafa bari. Mu ne waa bi ci des mooy sabab yi nga xam ne ci nga mën a aw pour Yàlla jéggal la dafa bari. Dégg nga, mu tudd si ne toog fu ñuy tuddee Yàlla mën naa waral njëggalam borom bi subhanahu wa taala. Kon ñi ngi am yaakaar ne ñun mboolem ku fi toog Yàlla dana la jéggal, rawatina ki tax ñu dajee fi. Alhamdulillah, yal na Yàlla jéggal ko ci barkeb jotaay bii. Lii nag taalibeb Cheikh Tidiane du la jaaxal. Taalibeb Seydi Ahmad Tidiane, Cheikh Tidiane moo waxoon ne wamal mawtu illa nuqulatun min hahuna. Dee duhut dara lu dul génn ci néeg bi dugg ci néeg bi. Mbokk taalibe yi, léegi kon ñun ñi fi des lan moo war a nekk suñu liggéey? Liggéey bi li ci njëkk mooy ñaanal ñi nga xam ne dañoo dem. Beneen bi mooy jéem a xam. Gis nga ku xam da ngay jéem a xam ki génnee ci néeg bii ba néeg la dugg, ndax yow yaa ngi toog ci sa néeg. Dégg nga, léegi ki génnee ci néeg bii barxaama duñ ko jooy, danañ ko jooy ndaxam, ndax wéetaay wa ak miineel ga moom la ñuy xalam. Dégg nga, waaye Cheikh Ibrahim ku ne xam na ne ci néeg la génnee dugg ci néeg. Ku dul bàyyi radiyallahu anhu, soxna Ami mii nga xam ne moo ñu fi tax a daje, ku ne xam na ne ci néeg la génnee dugg ci néeg, ndax Cheikh Tidiane moo ko wax radiyallahu anhu, te lu mu wax dëgg la. Léegi nag ñun bu boobaa li ñuy dese mooy jéem a xam soxna Ami néeg bu mu dugg, ndax bëgguñoo taxali ko moom. Dégg nga, loolu liggéey bu rëy la, te liggéey bi li la koy yombal du dara, mooy nga jokkoo ak sama góor gi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Boo jokkooyee ak moom, coono yi waroon a am ci yoon woowu pour nga egg ca loola yëpp, daf ne la kafaytu sihaabi fi tariqi anaa fa kulluhum bil jazbi naala muna. Sama taalibe yi, jafe-jafe yi nekk ci yoon wi yëpp daf leen koo fegal ñoom ñëpp. Ku ci am jazb rek da nga jot ci càkkutéef. Jazb mooy lan? Mooy mbëggeel. Waa ji dafa bëgg Yàlla ba mënatut a toog ne fu ma aw dinaa ut ku am Yàlla mu jox ma Yàlla. Léegi nag wër googu ngay wër pour uti ku la jox Yàlla, loolu la ñuy ooxee jazb. Boo amee jazbu, Yàlla may la nga am ku la soob muy suluuku, nga amaat jazbuk ñaareel rek, moom la ñuy ooxee wusuulu, moom la ñuy ooxee fatxu. Après loolu nga góorgóorlu nag am li ñuy ooxee maarifa, xàmmee yëf yi. Su boobaa ku génnee ci néeg dugg si néeg, da nga xam kooku néeg bu mu génnee ak néeg bu mu dugg. Ndax keroog bi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu téléphoné Medina, astaghfirullah, waaw, dañoo téléphoné Medina, ñenn ci mag ñi lañ waxat, ñoom ñuy dugg di génn, waxuñ kenn dara, dëkk bi ne selaw. Ndax Cheikh Ibrahima Niass, du ma ne bàyyi, du ma wax bàyyi ndax bàyyi deewul. Cheikh Ibrahima Niass mu génn àddina laay wax. Cheikh Ibrahima Niass mu génn àddina, jant bi doon dox ak weer wi ak asamaan siñ doon dox ak suuf sim doon baagante daf koy yëg, lépp na tekk. Waaw, lépp na tekk. Dégg nga, ñëpp même ku yëgut dara sax da nga jaaxle ci ne lu xew tey lan la, jaww ji dafa def tekk, lan la lu xew. Ndek waa ji ñuy wax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moom la ñu wax ne moo wàcc liggéey. Léegi nag am na ci góor ñi mag ñooñu mu doon yar, koo ci xam ne dafa egg be dafa taxaw fi mu taxaw rek, mu ne hii Cheikh Ibrahima la ñu wax ne moo génne léegi àdduna. Ñu ne waaw, mu ne hii kooku de teraanga ji koy yonantu bi di teeroo ak Cheikh Tidiane du ma ko tardé mukk, ngan googu du ma ko tardé mukk la àdduna. Fi mu wax loolu rek la daanu daal di wuyu borom. Kooku xam na yëf yi bu baax a baax, xam na ne Cheikh Ibrahima kooku xam na néeg bi bàyyi jugee ak néeg bi bàyyi jëm, parce que balaa loolu bàyyi leen waxoon ne idan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi ahya li yawmi liqaa'i. Bu ngeen ma robee ba pare, bu ngeen ma suulee ba pare ba raxas seen loxo yi, baqiitu bihi, ma des ci moom, moom man ahya di dund nag li yawmi liqaa'i ba ca bisub dajee ba. Te alquran a yaxal loolu, hum ahyaun inda rabbihim yurzaquuna, ñoom dañuy dund fa seen borom ñu di leen wërsëgal. Ñoom la wax nag, ñoom ñan faxe cee bokk. Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Dara taxul Yàlla indi ko fi lu dul mu dimbale nit ñi ci loolu. Bàyyi daf lay dimbale pour nga xam yaay kan, pour bul loru, looy yëngatu nga xam mooy lan, bal nga xam luy dee, nga xam luy dund. Maa ngi ko doon nettali ñoom Mouhamed mii ak mboolem ay rakkam, ñoom Zeynabu ci néeg bi keroog. Ma ne leen dafa am benn suufiyanke, dafa am benn waay boog boo xam ne wër di jaay moo doon métier. Dafa doon wër rek, boo yeggee ci benn àll wala boo yeggee ci ron garab toog noppalu. Mu dem ba bés rek mu ñëw ci genn ron garab gu sedd, mi ngi amee li muy jaay comme bitigi mbagg yi wër. Garab gi sedd lool, mu tëdd rek nelaw. Bim nelawee mu gént benn waay ne ko yow de fi nga toog, fi nga tëdd di nelaw bàmmeel la, te fi nga tëdd noonu sax man mii di wax ak yow moo tolloog sama bàmmeel, man ci sama bàmmeel bi nga tëdd. Ne ko waaye maa ngi lay wax ne ñun de suñu famille biñ génnee àddina bees daanañ ñu ñaanal, waaye léegi dañ ñoo fàtte, dañoo dem léegi ba fàtte ñu, ñaanalatuñ ñu, dañuy miis ngir ne yàgg na. Bu beesee ni ñaa ngi jooy, koo daje mu ne sigil leen ko, waaye da ngay dem ba yàgg rek mu mel ni dara mës a xew. Day dem ba yàgg rek mu mel ni dara mës a xew. Yaa ngi dégg? Mu ne waa ji ne ko comme ñoom dañoo fàtte te yow ñëw nga ba fii, maa ngi lay ñaan nga may ñu ñaan, dimbale ñu nga may ñu ñaan. Mu ne waa ji ne ma jàng ñetti qul huwa allahu ahad, sarax ko ko moo ba bàmmeel boobu yépp. Mu ne ma nekk ci sama dox boobu ba at ab after one year, dégg nga, un an après, mu ne may doxaat ba egsi si ron garab gi, fàtte naa ne ron garab gi laa tëddoon, ma tëddaat fa nelaw. Mu ne bi ma nelawee gisaat waa ji, waa ji ne ma xàmme nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man la sa waaye daaw ja. Mu ne ko gis nga qul huwallahu ahad boobu, ñetti qul huwallahu yi ñu mayoon noona. Mu ne ko ah. Mu ne ko boo demee ba ci qul huwallahu ahad allahu as-samad, as-samad, baati samad am na benn shidda bu nekk ci saadun bi, shidda bi li mel ni ndomb, li mel ni tri. Mu ne ko man biñ séddalee waa bàmmeel bi yëpp, man shidda boobu rek laa am, man mi taxoon nga maye ko, man shidda boobu rek laa am. Mu ne ko shidda boobu depuis daaw ci laa nekk di dund ba ren jeexagut, waaye dolli ñu balaa jeex. Waa ji mu ne ma ne xifeet daal di xool toog jàng fa junnee qul huwallahu ahad séddalee ko. Nga yëg si ne kon buñ ko miis, Ibrahima al Adham dafa génn ci suuqu Basra, maanaam ci marché dëkk bi mu dëkkoon Basra. Ñu ne ko yaa aba Isxaaqa, yow Ibrahim, xam nga ku ñuy wax Ibrahim rek mën nañ laa wax aba Isxaaqa, kaay nga ñaanal ñu Yàlla, ñun ñaan nañ ba sonn, li ñuy ñaan mënuñoo gis dara. Maanaam nit dafa yomba discourage, mënuñoo gis dara. Ibrahima al Adham bëri na lum leen wax ne moo tere seen ñaan yi nanguwut, waaye man benn rek laa ci soxla, mooy daf na leen dafantum mawtaakum walan tata'abbaru bihi, yéen a ngi suul seen niw yi te du ngeen ci xalaat dara, du ngeen di xalaat dara ci seen niw yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu rañaan am na benn dëkk bu mu jaar, ñu ne mu laajte, wala boog ay gaay am dëkk bu mu jaar mu laajte ne waaw dëkk bi am seen buur bi, ma am seen président. Ñu ne ko déedéet, ñun amuñ président. Mu ne lu tax? Mu ne parce que ñun du ñuy tooñante, dañoo egg ci maandu, soxlawu njiit loo xam ne moo ñuy teg ci yoon bu ñu wàccee, ñun duñu wàcc yoon. Mu ne ah am seen marché bi? Ñu ne ko ñun amuñ marché, ndax ku ci nekk xat mu ne la ngay am ci mbay daf lay doy dund ba heure mbay ñëwaat, moo tax soxlawuñ di dem ci marché yu ni mel. Tracé ba bari na, waaye li ma ci soxlaa lay jubal direct. Mu ne leen seen way dawlu yi, seen ñi génn àddina, xanaa fu ngay ana seen bàmmeel yi pour ma dem fa ñaanal leen Yàlla? Mu ne ko ñun suñ ñi dee ci suñ biir kër yi lañ leen di suul. Mu ne waaw lu tax loolu? Mu ne saa yu ñu xëyee ci suñ biir néeg yi sangu ba génn gis leen, suñ xel daj leen, ñu gën a mën a préparer suñ bopp, ñu gën a mën a préparer suñ bopp. Ma ne loolu baax na lool, waaye am na lu ko gën. Laaj ma lu ko gën lan la? Mooy nga fexe ba xam Yàlla. Boo xamee Yàlla ba dootoo fàtte Yàlla, nga xam ne loo yëngatu ci Yàlla xam lan la.
Yëngatu goo def nga xam ko, ku yëngatu nga xam ko, yëngatum gi lan la. Su boobaa doo fàtte, ndax da ngay xam dee, xam dund. Te Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu rek moo la mën a yóbbu ci dëkk boo xam ne balaa àddina la ak après àllaaxira. Cheikh Ibrahim moo ko wax, boo demee ci téeréem bi Kashiful Ilbaas, mu ne xadratan qabla dunya wa baada al axirati, pays boo xam ne balaa àddina la ak après àllaaxira. Dégg nga, ku xamut nag dana laajte pays boobu ban pays la. Te li lay xamal loolu mooy ki ñuy ooxee xutbaaniyatul uzma, te moom la bàyyi mu ne am na 16 aalam yoo xam ne moo leen ilif, te aalam yooyu àddina àllaaxira benn la ci. Kon Yàlla amul àddina àllaaxira kese. Yow war na laa leer na Yàlla amul àddina ak àllaaxira. Soo xamee ne Yàlla amut àddina ak àllaaxira, léegi ku génn àddina rek nga ne dem na àllaaxira. Ku la wax ne àllaaxira rek la nit ñi di dem, am na koo xam ne mën naa dem feneen fu dul àllaaxira pour toog di xaar waa àddina bu ñuy dem àllaaxira mu ànd ak ñoom. Kanaa xamoo ne dee ñu ngi ko bind ci melokaanu xar, kuy ci lañ ko bind, noonu la mel moom dee, mbindeef la, noonu la mel. Dund ñi ngi ko bind ci melokaanu fas, noonu la mel. Moo tax ñaareel ku gént kuy nga baax xel bu baax sa bopp. Waaw, óoru sax, óoru sax, xam nga yëfi dee man ma ko bëgg dara moo tax. Yaa ngi dégg, ku gént fas it ñuy wax ne xéewal la. Dee bu ñëpp deexee, bu ñëpp deexee ba mu des Yàlla ne ko kaay, man ak yow fi des de, loo ci xam nag léegi kaa fi ne de moom di ko séeréer di waxee caaxaan faaxe, mu ne ko tëddal fii ma tër la ren. Biñ koy rendi mu ñam wextanu dee, mu ne ah kon man li ma daan def gaa yi nii la mel, lii de su ma xamoon ne nii la mel danaa ko doon gën a oyofal. Amut kenn ku mën a am barkeeb dee mën a oyof ci yow, xanaa nga nekk taalibe Seydi Ahmad Tidiane. Nekk taalibe Cheikh Tidiane yombut de. Jël naa wir de tarbiyu naa kese taxul nga nekk taalibe Cheikh Tidiane de. Fa lasta fi axzi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaman tasluxu. Nekku ne da ngay jiloor de rek nga ne Tijaan la. Dégg nga, suñu mag ji jógee fi moom mën nañoo wax ne Tijaan la. Waaw, mën nañoo wax Tijaan la, te bu ma waxee loolu ñu bëri mën nañu koo seede. Te muazziman li ahlihi jamian la siyama alxaasatu kun mutian. Loolu dafay firndeel ne nit ki ci lii la bokk. Boo gisee ku ci bokk nga wàcce ko wàccuwaayam, ku daan jëfandikoo loolu la bu baax a baax. Dégg nga, ku amoon yëg-yëg ci ay bokkam la, ku amoon yëg-yëg ci nit ñu baax ñi la. Te loolu doy na yaakaar, wax dëgg Yàlla, loolu doy na yaakaar. Du ma guddal lool, waaye maa ngi leen di wax ne lii su amee rek dars la, lesin la. Te Yàlla nag bët bu set mu yóbbu, kum yóbbulut doo yëg ne dem am na, kum yóbbul rek mooy yëg ne dem am na, waaye kum yóbbulut doo ko yëg. Te bët bu set mu ngi yóbbu, mu ngi yóbbu rek. Xoolal bu baax, addina mësuñoo toog ñu ne dëkk sàngam dafa xat ba kenn nekkatu fa. Mas ngeen koo dégg? Dëkk sàngam dafa xat ba nit xajatu fa, ña ngi leen di wàññi di leen yóbbu ci beneen dëkk. Mas ngeen koo dégg? Ñi toog dëkk sàngam nit ñi di dee bañ ne dëkk sàngam de fi ne dafa rànq nit nekkatu fa. Mas ngeen koo dégg? Kon Yàlla moo gën a xam ne muy soppandikoo gaañi, kenn demut. Waaw, li xew mooy kenn demut. Bu nit ñi doon dem kon dëkk bi rànq. Bàmmeel yaa ngi nii fees dal, ñuy gas rek di dugal rek di suul rek, keneen ñëw gas dugal suul rek, ñu ne bàmmeel yi kay fi ne fees na. Bàmmeel bu fees dafa am, bàmmeel bu fees, bàmmeel du fees bi, bàmmeel ak sànni jamra yee la ñoo yem. Dégg nga, pax moom ñuy sànni jamra, sun maam yi balaa ñoo judd gaa ñaa ngi ko fay sànni, te waruñ la ay camion yoo xam ne bu gaa yi sànnee ba pare moo ñoo koy buub di ko yóbbu. Kenn wanul la ko. Waaw, kenn wanul la ko, te mësoo dégg ñu ne dafa fees, ñu ngi koy vidd. Bàmmeel yi noonu la mel. Nañ góorgóorlu ci Yàlla pour ñu xam yëf yi. Ñun baaxoo wuñ di waxtaanee Yàlla ci mbedd, waaye konoon danañ wax dara de, konoon danañ wax dara de. Soxna Ami mii jugee fi nii, tey la gën a nekk ci suñ biir, te nañ xam ne tey la gën a nekk ci suñ biir. Ñu def itte, def liggéey, dégg nga, Xam ne la Baay waxoon ba ñuy rob diw sàngam, mu ànd ak ñoom jiitu leen ci mbaar mi, gaa ñi amee tàdd gi ñëw, mu ne ah, li ngeen téye nii lan la? Mu ne tàdd. Tàdd ak lan? Mu ne fi lañ eboon niiw bi yóbbu ko. Mu ne waaw, kan la jël si waat ci ñun? Tàdd gi kum jël si? Gaa ñi ne tekk. Mu ne ah, fa jël si kenn de, ku ci topp? Ñëpp ne tekk. Mu ne ah, comme xamuñ ku ci topp nañ góorgóor. Moom xam na ku ci topp. Cheikh Ibrahim moom xam na ku ci topp, waaye du ko wax. Rakkam bàjjen jay caata maam Asu Jànqa dafa amoon benn doom, Fatima la tudd, mu rafet lool. Ñi ko nettali dañ ne boo gisaan baay rek gis ko, dafa niroog baay ba pare baay bëgg koo bëgg ba baay su xëyee radiyallahu anhu dafay ñëw, Fatima su nampee ba pare baay jël ko yóbbu néegam teg ko foofu, mu nekk ci dégg nga nijaayam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ba benn bés rek Fatima xëy rek dee, xëy rek dem ci gaay yi di dem noonu. Bàjjen Zeynabu, bàjjen Jay, affaire bi laal ko lool, muy jooy jooy yu métti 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 métti. Borom këram maam Ousmane ndax ko ba sonn mënu ci dara, mu dem ci baay wax ko ko ne ko waxal ak Zeynabu, ndax naa ko ba sonn waaye mu ngi jooy rek. Baay ñëw waar ko dem, mu continuer jooyam ba ñetti fan nang wut a lekk, muy jooy. Baay ñëw pour ma xamal la ne Cheikh Ibrahim xam na kii dem ak ka ca topp. Baay bi mu ñëwee dafa wax bàjjen Jey ne ko sa ronxañ yi dama bëggoon nga sakkanal ko, ndax yaa ngi nii sa baay Alaaji Abdoulaye barka Dembo Njaay la dee, jooy yi nga ko jooy gis nga ko. Mu ne ko ci kanam tuuti sa yaay dana ci topp dee. Déglu ni mu koy teglantee te noonu la demee. Ci kanam tuuti sa yaay Asu Jànq dana dee, boobu maam Asu Jànq deewu dina dee te yaa ko war a jooy. Bu Asu Jànq deexee Mahmoud suñ mag dana dee tegu ci te yow yaa ko war a jooy. Bu Mahmoud demee man danaa dee topp ci te yaa ma war a jooy. Zeynabu sakk na la sa ronkoñ yi. Bàjjan jeeni fi xiir dali fomp ay ronkoñam pare ci jooy. Pour nga xam ne Cheikh Ibrahim moom xam ne yëf yi nu mu toppalantoo. Te wax na maam Hassan Ndiaye ci kër Yoro Xoja bañ ko suulee ba pare, maam Hassan Ndiaye moom la doon wax naan ko Hassan, man dama gis ngay ndaw bëgg ma, fekk maa ngi sama kër baay ca daara ja, looloo tax man tam ma bëgg la am nattu ci yow. Maa ngi lay wax ne faydu bii boo ci uyu si wut toogal nga noppi, ndax faydu bii Yàlla rek mooy boromam te moo koy teg ci loxol ku ko neex, teg na ko ci loxol ku ko neex ba pare te la budda tam taddu alal basitati, dana egg fu suuf seem faydu bi dana fa egg. Keroog bay suulee maam Hassan Ndiaye, bàyyi dafa toog ci buntu xabru bi ne billaahi ku weddi na may xalifa Cheikhu Tidiane ma dekkal niw bi léegi léegi ma dekkal niw bi, parce que mooy patron tariqa Cheikh Tidiane. Maam Moussa Kamu Cheikh Ahmadou Bamba waxoon na ne yaa ahla Tidiane daw leen toppi Barhama, mbaa léegi ngeen mel ni bal sisan wa balaam. Yéen ñii wax ne ay Tidiane ngeen, dem leen topp Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Sëtëb Cheikhu Tidiane yi mi ngi dund, mi ngi dund, dafa ñëw Dakar Pikine ñu fa dem def jotaay. Cheikh Aboubacar Ba Tidiane mu ngi fa, muy wax arab, man maa ko doon jottali, man maa ko doon jottali. Mu ne ñii ooyee seen bopp Tidiane ci àdduna bi yëpp dañoo waroon a noppal seen bopp rek, jox seen nos ko gi Cheikh Ibrahima Niass mi mu nekk seen sëriñ, ñëpp noppal. Sëriñ Cheikh Tidiane koo xam ne baayam maanaam maamam Cheikh Tidiane ko jur moo wax loolu. Mu ne ñëpp buñ toppoon El Hadj Ibrahima, mu ne ñun ay doomi Cheikh Tidiane lañ, waaye nangu nañ ne cër bi El Hadj Ibrahima Niass la ko jox. Kon bu ci nit ñi werante nañ topp Cheikh Ibrahima Niass pour ñun ñëpp ñoo ëppale. Yaa ngi dégg? Kon nag nekk taalibe Cheikh Tidiane dëgg-dëgg mooy nga doo taalibe baay, te bu boobaa Yàlla daf lay musal ci coono dee. Nit mën na laa gis di la yërëm, fekk na yaa ngi ci bànneex bu rëy rëy rëy. Ndax nekk taalibe Cheikh Tidiane, Baay moo ko nettali maam Abdou Niang, leetar bi maa ngi ko amee, mu koy nettali Abdoulaye Abdoul Hadj ni mu deexee, dafa toog rek moo dem ba ca marché ba oo leen ne leen kaay leen ngeen seet ab Tidiane ni muy deexee, kaay leen ngeen xool ab Tidiane ni muy deexee. Te yenn wàllu yu Yàlla yi bu ñuy dee am na ñoo xam ne duñ leen tiim, am na nattu booy am ci ñoom doo leen tiim, danañ am geste buñ def ba nga génn, boo génnee ñu door di dem. Te lu mel noonu dégg naa ko fii ci soxna Ami, yaa Muhammad xam na ci daal.
Yaa ngi dégg yenn nit ñi, yenn geste yi, maanaam bu nit demee rek, bu ñu la nettalee ni mu demee, yow ci ngay xam, yow ci ngay xam. Abdoulaye Abdul Haaj dem ba ca marché ba, mu ne ñëw leen ngeen seet wàllu Yàlla ni muy dee, déedéet, taaliba Tijaan ni muy dee. Gaa yi ñëw, moom moo dem jëndi perkaal. Gaa yëpp ñëw ci kër gi fees fi dal, mu tëdd jël perkaalam bi sàng ci boppam ba fii. Gaa yi toog, mu ne leen déegi egsi na suma tànk yi, déegi ñëw na ba ci sama xóom yi, déegi de egsi na suma ndigg li. Moom mi war a dee mooy wax ni bu doon koo xam ne am noonu Yàlla fa toog fa naan kii day théâtre rek. Mu ne leen déegi egsi na suma dënn bi, déegi xoj na ma de, egsi na ci suma baat bi. Fii nag bu fu dee tollee ci ab taalibe Tijaan, lu wax dëggal. Maa ngi leen di wax ne jàpp leen tariqa Tijaan, moom rek mooy dëgg. Rek daal di mel ni kuy nelaw, nekk dem na, mel ni kuy nelaw rek nekk dem na. Kon nañ jàpp tariqa Cheikh Tidiane te rafetal ko, te ñu xam ne taalibe Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane moo ko dénk yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane keroog bi muy génn àddina ci mujj dundam, leetar bi mujj gis seroon ndegenaayam bisu alxames, li mu wax mooy laa tazunnu annani mayitukum laysa zaaka al mayitu wallahi ana. Bu leen foog ne man maay seen niw bi ngeen tiim di yuuxu, maa ngi gëñ ne koog du man. Cheikh Tidiane moo wax loolu, mu ne maa ngi gëñ ne koog du man. Ñu ne ko yow kan nga? Mu ne ñamaas ñamaas ne ana usfurun wa hada qafasi tirtu anhu fa taxalla lil hana. Man benn picc laa woon buñ denc ci kaaf. Ñun ñi fi toog yépp ñu ngi si suñ biir kaaf, kenn ci jiw. Ñun ñi fi toog ñëpp, soxna Ami de moom tijji nañ ko ci kaafam. Mu ne man ci suma kaaf gi lañ ma tëjoon, léegi nag tijji nañ ma. Fa ana al yawma unaaji malaan wa ara al xaqa jihaaran alana. Maa ngi nii di deyaaleeg mbooloo moo xam ne ñi ngi toog jàkkaarloog Yàlla, li ñuy lekk ak li ñuy naan benn la. Dégg nga ko, ñun li ñuy lekk ak li ñuy naan yëpp benn la. Kon nag comme taalibi Cheikh Tidiane, ci biir jëmmi Cheikh Tidiane bi la la Mawlana Cheikh Ibrahima def radiyallahu anhu, la la Seydi Ahmed Tidiane def, la la yonent bi garanti. Yàlla la war rek mooy góorgóorlu li ci des. Seydi Ahmed Tidiane moom moo ko garanti. Ñu ngi ñaan Yàlla soxna bi mi Yàlla wàccee ko ci yërmandem ja, te yërmandem ji mooy jëmmi Cheikh Ibrahima, ndax moom moo ne ana rahmaniyatu lillahi inda man yuhib wa naarun li taridi mujadili. Te ñu xam ne du jaas, ñun ñëpp ci leen jëm, comme ñun ñëpp ci leen jëm. Muutu qabla an tamuutu, dee leen balaa dee di dikk. Ku ci deewut balaa dee di dikk da ngay am problème rek. Léegi dégg naa Omar di zikkar ne we will die for you baay, we will die baay, ñun dañuy dee ci yow. Te Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp, zalikum xayrun lakum. Bu ko benn faaleen faaleen dégg ko rek jël paaka jam ko boppam, dafay lor boppam, parce que moom xamul lu dul ceeb bi yàpp ak ay ceeb yi jën ak ay fonde ak ay cere ak yooyu, loolu rek la xam. Bu déggee ñu ne faqtulu anfusakum, da foog ne paaka bi lañ ko wax ne ko na ko jël jam boppam, fekk du loolu. Yaa ngi dégg, faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp, mooy jël leen bakkan yi jox ko baay, jël leen ruux yi jox ko baay, jël leen jëmm yi jox ko baay. Maam Serigne Mbaye waxoon na ne zaati wa ruuhi wa kulli wa jumlatina cheikh yi bi milkika yaa taajal karamaati. Sama jëmmu jeeg, sama ruuxu geeg, sama everything, Serigne bi takk naa ko ci buum jox la ko, foo xam jëmee. Yal na Yàlla wàccee fi jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man nag jàngaloon naa ko benn kaamil, xam naa buñ paree rek incha Allahu la ñuy tëjee jotaay ba, mooy tëj kaamil bi incha Allahu taala. Ñaan Yàlla wàccee ko ci ruuxum, moom lañ ko jàngal, Yàlla wàccee ko ci ruuxum, may si mboolem ko mu fekk ci barka Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Li ñu waxoon keroog fii rek laay waxaat, dégg nga, mbiri Muhammad dara mënul koo doxal lu dul mag ñi jiitu, yërëm seeni rakk, rakk yi xool ci seeni mag te nangul leen, nangu leen a topp. Bu boobaa dara mënta tere fii dem. Duñ sentir. Wax naa ko Zeynab léegi moo ko fekkee, ma ne ko ñii ñëpp ci yow la ñuy xool, boo caalitee rek ñu caali. Dégg nga, miin nañ ko, mu nekk suñ xarit ñun ñëpp. Dégg nga, ak demee ak nu mu mën a mel ci mbaax ak lu mu mën a jàngale, lim jàngale doomam yaa ngi koy tari incha Allah, te danañ ko continuer di tari. Yàlla Yàlla wàccee ko sa barzax Seydi Ahmad Tidiane, barzax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, mu fekki baayam yu baax ya. Dégg nga ko, ñoom Maam Malick Diouf, ku ñàkk Cheikh Mouhamad Nazir, a ñàkk Maam Malick Diouf mu baax mii ak ay rakkam ak i magam. Dégg nga, ñàkk Mawlana Cheikh Ibrahima, ñàkk looy jooyee ci keneen? Ah waaw kay, yal nañ ko fekk ci jàmm te mu yéex lool.
Barke Baye, bismillah, marhaba.
Yaakaar naa wax ji sax bu amoon fii.